Kon mbokki leeral baax yaay, ginnaaw ban dugalee suñu laaj kera muy juróomi xeeti laaj, alquranul karim téere borom bi subhanahu wa taala ñaari laaj, assiratu yonent bi ay jaar-jaaram ay waxam ak istuwaaram ñaari laaj, al ibadat ni niy jaamoo Yàlla ñaari laaj, al muridiya Sëriñ Tuuba radiallahu anhu ak la aji ci moom ñaari laaj, asaqafatul amma culture générale ak li aji ci dundinu àdduna ñaari laaj. Ñu fas yéene indi suñuy leeral ginnaaw bi ñu déglee seen tontu yi am solo yi. Mbokki leeral baax yaay, soxna yu tedd yi. Alquranul karim téere borom bi subhanahu wa taala, dañoo laajoon alquran lan la wax ni digal naa leen ngeen woor, farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu, ndax ngeen amee ci nangam nangam. Loolu alquran wax ni sunu wooree mën nañ ko cee amee, moo doonoon sunub laaj. Mbokk yi, alquran lan la wax? Auzu billahi min alshaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lasina min qablikum laallakum tattaquun. Alquran wax na ni farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu, ndax ngeen amee ci, ndax ngeen jële ci, ndax ngeen ame ci seen koor gi ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla mooy li ëpp solo lin mën a jële ci suñuy koor. Mbokk yi, soxna su tedd si wax na ko, woor dugg sa néeg, lekk nga fa, naana nga fa, yow rek ak Yàlla, kenn gisu la, waaye lekkoo de ndax danga ragal Yàlla, naanoo de danga ragal Yàlla. Kon ragal Yàlla googu la koor jàngal ba nga wéetee gis lu dagan loo xam ne daganoon na avant, waaye koor gee tax ñu tere la ko, nga bàyyi xel Yàlla ba tax laaloo ko, jigewoo ko, muy naanoo lekkoo. Ragal Yàlla googu la Yàlla far tax Yàlla faratal koor, ngir boo génnee ci loo xam ni moomoo ko, daganul, nga bàyyi xel Yàlla ba doo ko laal, doo ko jege ak lépp lu mën a doon. Kon ragal Yàlla googu la Yàlla moo tax Yàlla farataal ci ñin koor, wala mooy li ëpp solo lin mën a jàngete ci koor. Yàlla ñu ko Yàlla defal, ndax ragal Yàlla mooy li nga xam ni moom la Yàlla soxla ci jullit bi. Julli ragal Yàlla, aj Màkka ragal Yàlla, joxe asaka ragal Yàlla. Kon lépp lu baax lu ñuy def, ragal Yàlla ga mooy la ci am solo, ndax àjjana li muy rëy rëy, Yàlla nee na waidal muttaquun, ñen ko dikk préparé ngir ñu fas fa yéene dugg mooy al muttaquun, mooy ñi ragal Yàlla. Mbokk yi, lan mooy ragal Yàlla? Mooy def ndigal yi, bàyyi tere yi. Lan mooy ragal Yàlla? Def ndigal yi, bàyyi tere yi. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Sunu ñaareelu laaj ci alquranul karim, mbokk yi, dañoo waxoon kan ci sunu yaayu tedd ya, maanaam soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la naafiq ya ak yéefar ya tuumaaloon ak mooy Yàlla, maanaam moom lañ tuumaaloon njaalo. Ñu koy wax xadiisul ifk. Xadiisul ifk maanaam mooy sos loo xam ni dara amu ca. Kooku mooy kan? Mooy sayyidatuna Aïcha, sunu yaaju tedd ja, nga xam ni kan mooy waajuram? Mooy Abubakar as-Siddiq, ka nga xam ni moo nekkoon xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba sax ba yonent bi di gàddaay moom la àndaloon. Mooy ki njëkkoon a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca mag ña, mooy ki jël alalam financé ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki jël alalam financé ko ci woote lislaam. Kooku mooy waajuru sayyidatuna Aïcha min tuumaaloon ak mooy Yàlla. Alquranul karim wàcc bàyyi ko asamaan ñëw di setal sayyidatuna Aïcha. Mbokk yi, nan teewlu leeral yi ci kanam. Waa leeral baax yaay, kan mooy sayyidatuna Aïcha? Mooy ka nga xam ni ban koy may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amagul lu mat 10 at. Kan mooy sayyidatuna Aïcha? Mooy ka nga xam ni ku ragal Yàlla la, jaamukatu Yàlla la, boroom xam-xam la, ba tax yonent bi mës nañ koo joxañ ñi dem leen jële ci sayyidatuna Aïcha seen xaaju diine.
Seen xaaju diine su ngeen ko bëggee xam, dem leen Sayyidatuna Aïcha jàngal leen ko. Kan mooy Sayyidatuna Aïcha? Mooy ki nga xam ni wax nan ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ku gis kawaram, ku gis kawaru boppam tàbbi sawara. Kan mooy Sayyidatuna Aïcha? Mooy ka nga xam ni mbokka mam bokkal baay tudd Muhammad, mook moom ñoo bokk baay, Abubakar As-Siddiq mooy seen baay, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Mus naa laal yaramam te yëgu ko, jublu koo laal ndax guddi la. Sayyidatuna Aïcha wax ngir ak sàmmoom, ngir ak ragal yàllaam, ni ku laal sama yaram te nekkul Muhammad, kii laal sama yaram te nekkul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla rey lakk ko. Ki laal sama yaram te nekkul Seydina Muhammad, Yàlla na ko Yàlla rey lakk ko. Ba ko mbokk ma déggee te ñoo bokk baa de, dañu ko waxal sawaraw àdduna, ndax wax na xam na ni ñaan nga du jaas, ñaan nga day nangu, waaye dañu ko waxal sawaraw àdduna. Moo tax Muhammad moomu mujj na ak mujjam, yéefare dañ ko rey, boole kook am mbaam ak ay mat, sànni ko ci ab santaare, maanaam ab teen, daat koy taal. Muhammad, allahu akbar. Xamoon na ni ñaaru Sayyidatuna Aïcha du jaas, te moom ba muy laal yaramu Sayyidatuna Aïcha jubluwu koo laal de, te sax mook Sayyidatuna Aïcha ñoo bokk baay. Kon ku sàmmoo noonu di Sayyidatuna Aïcha, ku ragal Yàlla noonu, ku ragal Yàlla noonu di Sayyidatuna Aïcha, ku ragal Yàlla noonu di Sayyidatuna Aïcha, jombante na ak loolu. Moo tax alquranul karim moo wàcc aay yoo xam ba léegi képp ku ubbi kaamil bi da nga ca fekk alquran di wax tuuma gën tuumaaloon Sayyidatuna Aïcha te jigewu ko, laalu ko. Allahu akbar. Yàlla nañu Yàlla fayal Sayyidatuna Aïcha mi nga xam ne bis mos naa saraxe man nga ne ay million, te dafa woroon de, amul sax lum ndogoo, ba ab jaamam ni ko mënoon nga cee jënd kilo yàpp mën koo doge, mu ni ko fàtte woon naa ko. Ku baaxee noonu di saraxe di joxe ba fàtte boppam, allahu akbar, kooku mooy Sayyidatuna Aïcha. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Moom la alxuraan wàcc di ko setal ginnaaw ba ko yéefar ya ak naafeqe tuumaale mooy Yàlla googa. Kon mbokk yi, lin mën a jàngate ci xissa bi te mooy lin tuumaaloon Sayyidatuna Aïcha, nekk kenn ci soxna yonent bi, maanaam nekk sax kenn ci tànnee fi jigéen ñi ci àdduna, moo di tuuma yàgg na fi lool. Ku baax yàgg nañ koo tuumaal, waaye tuuma ji du ko wàññi dara, da koy gën a yëkkati. Alxuraan moo wàcc di ko satal, ñépp di ko jàng ba léegi, képp ku gëm Yàlla di ko jàng. Kon tuuma yàgg na fi. Kon yow mi nekk as gor set wicc, luñ la mën a tuumaal te defoo ko, sa xol bum ko yëg, bàyyi la lépp Yàlla, xam ni Yàlla gis na lépp te du ko fàtte, te mën na la cay yëkkatil ay daraja ëllëg yomal xiyaam loo xam dana kawe sa njort. Kon tuuma yàgg na fi, bépp gor buñ tuumaal na bàyyi xel ni ku ko gën fuuf yàgg nañ koo tuumaal, yàgg nañ koo tuumaal, waaye wàññiwu ko dara, da koy yëkkati. Waaye ñaare bi itam li ci mën a jàngate moo di tuuma lu mat a wattandiku la, képp ku ko jëmale ci as gor, lislaam war na koo dóor 80 yar. Képp ko yàq deru as gor na xam ni su ko fayul fii ci àdduna, yowmal xiyaam bala moo jéggi siraat, ak jooju ma ko yoreel dana ko ko fay. Kon Yàlla nañu Yàlla sàmmloo suñuy làmmeñ, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba nu wattandiku di lor benn julit. Yàlla buñ ko lor, Yàlla buñ ko lor, Yàlla buñ ko lor.
Koom ak seeni tool yuñ daan gubee.
Asiiratu, jaar-jaari yonent bi, maanaam istuwaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li aji ci moom. Ñaari laaj la woon. Laaj bu njëkk bi dañoo waxoon jullit yi gàddaay woon Màkka dem Madina, ñu leen di wooye almuhajirun, fekki dem Madina fekk fa waa Ansaar, muy ñu dëkkoon Madina. Lan la yoon di def ci ñaari kuréel yooyu, maanaam ña gàddaay ak ñin fekk si? Tontu baa ngi nii mbokk yi, wax nan ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen a mbokkale, da leen a mbokkale, maanaam day jël kenn ku bàyyi ko Makka mbokkale ko ak ku nekk Madina. Noonu la mbokkale ñaari kuréel yi ba kenn ku ne sopp moroomam, sopp goo xam ni da koo jàppe comme boppam, ndax jullit ak moroomu jullitam dañoo mel ni jenn jëmm, bu ci dara mettee day yaram yépp moo ko yëg. Moo tax soppante ngir Yàlla moo amoon diggante almuhaajiruun wal ansaar, te lu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni am na juróom-ñaar ñoo xam ni yawmal xiyaam tàngoor wa ak tiis wa, xam ni nit dana lab ci aw ñaqam ngir mititu yawmal xiyaam, jant ba wàcc bay baxal ay yuur. Am na juróom-ñaar ñoo xam ni Yàlla dana leen keral ci ron arash, dana leen keral ci keram. Sabaatun yuzilluhum la fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Juróom-ñaar ñoo xam ne Yàlla moo leen di keral ba duñ gis tàngoor wa, duñ yëg tiisu taxawaay ba. Bokk na ca juróom-ñaar yooyu mbokk yi mooy ñaar ñu soppante ci Yàlla, mooy ñaar ñu soppante ci Yàlla. Kon almuhaajiruun ak ansaar ñoom ñoo dund dëgg-dëgg ak sopp gannaaw bi leen yonent bi bokkalee ñu bokk lépp. Ni ko mbokk yi waxe noonu la, am na ñoo xam ne dañoo xaaj seen alal jël benn bi jox ko ka leen yonent bi mbokkale. Am ñoo xam àggoon nañ ci sax yor ñaare soxna bëgg a fase kenn ki laabal ko bëgg koo may kin ko mbokkale. Allahu akbar. Waaye mbokk yi, liñ mën a jàngate ci mbokkale googu mooy gannaaw waa Màkk ba ñëwee muy jullit ñi ban gàddaayee bàyyi seen alal bàyyi seen lépp yoratuñ dara, ba leen mbokkalee kenn ku ne commencé am dara di liggéey, mujj na ñu bari ca ñoom nekk ay milliardaire. Allahu akbar. Di ci dundal l'islam, di ci finance ci l'islam, di finance procès l'islam. Kon lu am solo la mbokk yi, ñu war koo bàyyi xel, muy mboole, maanaam mbooloo mooy doole, te loolu moo am diggante almuhajirun ak ansaar. Kon mbokk yi, masalan rek dëkk boo xam ni dafa bari ay taalibe ñiy wër di yalwaan, soxna su nekk bu kër gu nekk ni bu kenn ku ne jëloon benn donga féete woo ko, xam ni dootul nekk di yalwaan ca mbedd ma wàllu añ wala wàllu lekk, kenn ku ne def noonu masalan nekk ndeyu daaraam, kon mel na ni loolu dootul am benn lu ñuy jàmbatati foofu, te dëkk bu nekk war na koo man. Loolu misaal la ci rek. Kon mbooloo daal ci anam buñ ko mën a jàngate muy bokk lépp luñ jéem danañ ko man. Ñaareelu laaj asiiratu, dañoo laajoon lan la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci képp ku dogal ku woor, maanaam ku woor nga jox ko ndogu, lan la ci yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi leeral nan ko. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam képp ku dogal ku woor dana am tuyaabay ku woor te du yàq ca koor ak kam dogal dara. Mbokk yi, amal sa benn audio yaa ko yore de, man nga ko partager ku la neex, teewul yaa ngi sa audio du la wàññi dara ci sa déglu. Naka noonu tuyaaba ji ngay dogale ku woor du yàq ca kooru ka wooroon dara. Kon mbokk yi, ku dogal juróom benn nit am na tuyaabay juróom benn koor ak koora muy juróom ñaar. Kon kem ni nga dogale ay nit rek sa tuyaaba noonu lay toll. Kon da nga gis nit koo xam ni bis bi mu woor dogal ci ay niti nit, kooku lim am ci tuyaaba ci bis boobu Yàlla rek moo xam ni mu toll. Te nag bul xeeb de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen wattandiku sawara doonte xaritu tàndarma ngeen di jël ngeen jox ko seen mbokk ngir wattandikoo sawara, na ngeen ko def. Kon ki jël ab tàndarma jox ko ku woor dogal na ko, ki jël mbuusu ndox jox ko ku woor dogal na ko, ki tibb aw ñam jox ko ku woor dogal na ko, ki jël kaasu kafe jox ko ku woor dogal na ko. Kon wépp ñam woo jël jox ko ku woor dogal nga ko, te da nga am yoolub ku woor ni ko yéen di waxe sallallahu alayhi wa sallam. Weeru profito la, nañ ci góorgóorlu, bu kenn xeeb, bu kenn xeeb, ndax yonent bi nee na na ngeen wattandiku sawara doonte xaritu tàndarma moom ngeen jël di ko saraxe. Yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Waa leeral baax yaay Al ibaadaat, ni ñuy jaamoo Yàlla, ñaari laaj la. Bu njëkk bi dañoo laajoon koo xam ni dafa woor guddi gi mu def luy war a sangu farata, sanguwul ba asamaan set, kooku lan mooy àtteb kooram gi? Loolu moo nekkoon laaj bi mbokk yi, andi ngeen seeni tontu, waaye liñ ciy leeral tuuti ak jubbanti kenn ci soxna yi mooy kooku kooram baax na, yàquwul. Ñàkk sangu gim ñàkk sangu ba asamaan set, loolu yàqul dara ca koor ga, ndax loolu bokkul ci liy yàqu koor. Yéene na woor njëkk loola sangu farata waroon na ko, benn mu nelaw wala sax moo ko tey ba asamaan set te sanguwul, loolu yàqul dara ca koor ga. Xanaa kay bu dee waroon naa julli te tey ko, foofu rek lay amee bàkkaar, waaye loolu daal yàqul koor mooy tontu bi. Kooram wér na, yàqul koor. Mi ngi mel ni sax ki tëdd bëccëgu koor dafa woor de, nelaw gént, nelaw gént, gént luy war a sangu farata, kooku sax kooram yàquwul, na dem rek sangu ji incha allahu taala, waaye loolu du yàqu koor, ndax ba loolee génn ca moom da doon nelaw, defu ko ci ak tey. Kon ñàkk sangu farata ba yàqul koor ga, koor ga wér na ni ko borom xam-xam yi waxe. Ñaareelu laaj bi mooy ki nga xam ni da doon julli lu mel ni ñeenti rakka, bi mu amee ñetti rakka mu sëlmal, ba mu sëlmalee mu fàttaliku ni kat moom julli gi matul, maanaam bàyyi na benn rakka, naka la war a def? Mbokk yi leeral nañ ko, bu ko fàttalikoo rek ci sensé na jóg mu kàbbar. Buy kàbbar nag du yëkkati ay loxoom de, day wax allahu akbar rek, loolu lan jublu ci kàbbar bi, na wax allahu akbar, yéene motli julli gi, daa di jàng fatiha, rukon, sujoot, daa di taayawaat, daa di sëlmal, taayawaat, sëlmalaat. Loolu leen wax baada salaam. Kon na jóg àggale ak julleem, daa di taaya, sëlmal, taayawaat, sëlmalaat. Noonu lay defare julli gi insha allahu taala. Loolu mooy baada salaam. Kon ñetti sëlmal lay am ci defar googu. Sëriñ Tuuba nee na trésoram muy capitalam muy compte banque muy lim fonk di ko denc, ñetti mbir la, waaye nekkul alal, nekkul xaalis, nekkul wurus, waaye ñetti mbir mooy li nga xam mooy trésoram, mooy compte banque, moom lay denc. Mbokk yi, andi ngeen seeni tontu, ñett yi la: alquranul karim muy téere borom bi, ahadis yonent bi muy waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ay teggin al adab. Sëriñ bi nee na kanzil kitaab wal xadis wal adab la jama fiddatin wala jama zahab. Sama trésor, sama ndàmb li may denc, sama compte banque li ma fonk di ko denc, ñett la, muy téere borom bi alquran, ak wax yonent bi muy xadisam, ak ay teggin. Lii mooy sama alal. Sëriñ bi nee na ñett yi mooy sama alal. Kon mbokk yi, képp ku bëgg lu baax, képp ku bëgg a dab bànneexu sëriñ bi, képp ku bëgg liggéeyal sëriñ bi ci diine lislaam, na fonk ñett yi, muy téere borom bi, na ci góorgóorlu man, wala mu fonk ña koy jàng, wax yonent bi te mooy xadis, te mooy waxi borom xam-xam yi, li borom xam-xam di leeral na ko fonk. Ay teggin nag moom ku ko amul sax du teggi dara, kon nan ko fonk bu baax a baax a baax ñett yi. Ñaareel bi dañoo waxoon ni sëriñ bi lan la wax ci ki nga xam ni xamul ay farataam, maanaam jàngul ay farataam, xamu ko, laaju ko, moom daal lay def ci ak nam ko yëge rek, waaye du laaj, du xam. Lan mooy ab àtteem? Lan la sëriñ bi wax daal ci ki nga xam ni xamul ay farataam te laaju ko, xamu ko? Sëriñ bi nee na ci tazawudu sixaar, ki nga xam ni xamul ay farataam, jàngu ko, laaju ko, itteelu ko, fa nafsuhu abada wa zalam, fa nafsuhu abada wa zalam, kooku tooñ na boppam, kooku alak na boppam, lu ko dal ëllëg bu mu yedd kenn ku dul boppam, ndax ku xamul laajul ku xam xaw maw layam. Loolu la Sëriñ Musaa Ka wax. Kon mbokk yi, na ni jàng suñuy farata. Jamono ji yomb na lool xam say farata.
Jamono ji kenn amatul aw lay. Xam say farata, jamono ji kenn amatul aw lay. Yowmal xiyaam Yàlla ne lu tax xamoo say farata, nga ne nangam ak nangam, aw lay amatul. Yomb na lool, boo ko bëggee xam jëlal sa téléphone wala demal ci ka nga dëkkal wala vocalal kenn mu xamal la say farata nga xam ko. Farata la, ku ko deful kat boppam rek la alak, boppam rek la tooñ. Ngir wattandiku ñu loolu moo tax sëriñ bi wax ca Tazawudu Sixaar nan ko jàngi xam ko.
Lebe sampu nañ fi lislaam, sampu góor ak dignité, tey kàddu Quraan di fi jib jibe.
Asaqafatul amma waa leeral baax yaay muy culture générale, dundiinu àdduna, xew-xewu àdduna. Ñaari laaj. Laaj bu njëkk bi dañoo waxoon président ban réew moo doon def benn discours ci mbooloo mu bari lool ci stade, moom sax nekkul ab julit, waaye bi muy def discours ba ci yàgg mu dégg ak noddu, dafa arrêté discours ba noppi déglu ba noddu ga jeex mu door a àggale ab discours, te moom sax nekkul ab julit. Ñu doon laaj mooy président ban réew la jiite. Kooku mooy président Kenya. Président Kenya 22 mars bii passé 2021, 22 mars 2021 ba muy def discours moom Uhuru Kenyatta noonu la tudd, mooy président Kenya, ba muy def discours ca stade ba ca réew ma nga xam ni soxna sa dafa faatu, président dafa faatu woon, muy président Tanzanie. Ba mu faatoo mu dem fa di yëkkati ay kàddu, dégg ak noddu, dafa arrêté discours ba déglu noddu ga ba mu jeex mu door a àggale discours am. Kooku mooy président Kenya di Uhuru Kenyatta.
Jéggal leen dañoo
Kon yow jullit bi, foo déggee ak noddu danga war a noppi ba noddu ga daanu nga door a àggale say wax. Sëriñ Tuuba mus naa toog benn soxna nekk ci wetam di wax, ba noddu ga tàmbulee sëriñ bu mag bi noppi, soxna sa di wax rek di wax rek di wax rek, ba noddu ga daanoo sëriñ bi ni ko xanaa xamoo ni ñuy noddu ngay wax day mettil sukuraat. Soxna sa ni ko lu teewoon nga wax ma ko, sëriñ bi ni ko kon ma wax. Kon mbokk yi, foo déggee ak noddu noppil, bàyyi li ngay wax ba noddu ga daanu. Xanaa lu may mu nekk foo xam ne nodd ya dafa bari, nodd ya dafa bari te li ngay wax nekk farata. Kon boo dégloo genn noddu incha allah te li nga wax nekk farata, man nga àggale say wax. Waaye bu dul loolu moom, bu ñuy noddu noppil, déglul ba noddu ga daanu. Boo ko mënee sax ngay ànd ak la muy wax nga di ko baamtu, loolu mooy liñ digle. Waaye ñuy noddu ngay wax yàqulul dara ci say wax, day mettil sukuraat. Yàlla nañ ci Yàlla musal, te day yàq jëfi jaam bi. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Tal na dundu nañ fi
Ñaareelu laaj as-saqafatul amma muy culture générale, dañoo laajoon ni ku Yàlla dogal pièce carte d'identité réer, carte d'identité réer, lan la war a def ci lu gaaw ngir loolu mën a nekk lu koy protéger ba leneen bu naree dal ci kawam loolu mën koo aar, man koo témoin. Mbokk yi indeen seeni leeral te am na solo, macha allah ni ñu ko waxee. Kon ku carte d'identité réer mooy pièce bi ñuy xàmmee yow yaay kan, ci ban réew nga dëkk, mooy sa pièce bi wane yow citoyen bi, yow doomu réew nangam nga, loolu mooy carte d'identité nationale. Kon ku mu réer, ku ab carte d'identité réer, na gaaw dem police mu déclaré ko, na gaaw dem police mu déclaré ko, ñu wutal ko certificat de perte. Benn soxna wax na ko ñaar lay nekk, benn bi waa police ñoo koy téye, beneen bi dañ ko koy jox. Loolu mooy wane ni man sama carte d'identité dafa réer. Loolu li muy jariñ bokk na ci bu fekkee ab ku jubul, maanaam ab saay-saay ku bëgg a def loo xam ni baaxul, bu foroon sa carte d'identité def ci ak njublang, dem fenn bàyyi ko fa, wala mu dem joxe ko ci sa tur, buñ jàpp bu loola feeñee ba police war koo topp, la la mën a justifier, la la mën a aar mooy man de defuma ko ndax sama carte d'identité dafa réeroon. Ñu la lan moo koy wane, nga génne sa certificat de perte, muy kayit ba nga demoon police déclaré ko ñu jox la ko, mooy wane ni yow lii ba muy xew defoo ko, yëgoo ko, ndax fekk na yow déclaré woon nga ni sa carte d'identité dafa réer. Loolu bokk na ci ay njariñam.
Ñaareel ba sax booy déposé fekk sa carte dafa réer, dana la laaj kayit boobu nga boole ko ci li ngay déposé ci liñ jot a gëstu incha allahu taala. Nan ko bàyyi xel bu baax a baax, nan ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, te bu ko kenn oyofal naan ah sama carte dafa réer, ah dinaa déposé wala ah nangam, déedéet, demal nga déclaré ko, ndax bu ko kenn foree lu mu ca def ci saw tur la ko def, te boo ko déclaré loolu mooy li la mën a aar ëllëg, moo li la mën a justifier, mooy li mën a wane yow lii mi xew yëgoo tinoo fekkoon na sa carte d'identité réer.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon wuñ te jube.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Xeex nañ fi mbon ak kufru mi nday ji sobe.
Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraa'i. Mbokki baax yaay, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ginnaaw bin sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen ci leerali seen émission leeral baax yaay. Tey muy samedi di 17 ci weeru avril atum 2021, yamook 4 fan ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nekk suñ jataay bu njëkk bu ñuy indi suñuy leeral ci laaj yin dugaloon kera ci leeral baax yaay. Ñu ñëw ci leeral yi mbokk yi.
Ak mar yu tiis muy tiis yu tiis.
Njëkk ñuy ñëw ci leeral yi, dañuy siyaar mboolem suñ juróom-ñaari soxna yi muy candidat yi bokk ci émission bi ren, di leen jaajëfal bu baax a baax ci tontu yu am solo yi nga xam ne andi nañ ko toften fas ci yéene toftal suñuy leeral. Kon dañuy siyaar fu waay nekk di teewlu émission bi fu mu mën a nekk ci Sénégal wala bitim réew, ñu ngi koy wax asalaamualeykum wa rahmatullahi barakaatu. Ba jàmm ngeen yendoo, Yàlla na fanaanoo jàmm ci mbaaxu Yàlla ak kattanam.